Sunu gaal moo tax ñu fent lu bees tax.
Ngir bégal leen.
E sunu gaal yéen, wax leen ñu foo leen jaar ba yegg si fii.
Yee, waxal ñu dem, kon defal ñu gis.
E nee ko jaar naa jas
jaar Sédhiou, jaar campement, boori Gandiga, teere ci Peya, ñoo yewen gone.
So.
Ñu delluwaat tuuti ci côté artistes yi nga xam ne ñoo doon manifester wul bu yàggul dara ci place de l'Obélisque ngir fësal seenu naqar, comme quoi que dañ leen terewaat ñu tëgg ci li nga xam ne moom moo di boîte yi. Est-ce que manifestation boobu demoon nga? Parce que dañoo gis ne mobilisation ba dafa sooxe trop.
Waaw, ci histoire du Sénégal ñu ngi soo gis nit di def marche, di dox ñaxtu, comprendre nga? Ay policiers yi ñëw fa taxaw, indi ay char de combat, indi fa ay seen camion ndox yi moom, comprendre nga? Indi fa ay pistolet, lu ne indi nañ ko fa.
Loolu la tiital.
Mais bi artistes yi ñëwee, dama ni ci histoire du Sénégal kenn mësu ko gis. Bi artistes yi ñëwee ba xëy commencé ñaxtu, policiers yi ci boobu ñoo taal seen oto dem ñibbi. Parce que xam nañ ni ñii non violence la ñuy dund, comprendre nga? Kon tey bu fa benn artiste kese demoon, comme El Hadj Keita, dégg naa muy wax naan ñi fa ñëw ñëpp Ay fake lañu.
ay fake lañ.
Waaw, bi muy wax loolu xol la waxee, mais El Hadj Keita kenn gënu ko yaru ci artiste yi.
Mais yow demoo woon.
Exemple laa lay jox rek, bi muy wax loolu xol la waxee, mais ñàkk faa dem taxul nga nekk fake. Mais moom xëy na keroog li mu gis ñu koy daj ci àdduna bi. Ñun war nañoo jóg ñun ñëpp xeexal suñu bopp. Mais dafa am ñu bari ñoo xamante ne leen téye lu ndaw la. Comprendre nga? Man instant yii mënu ma woon dem ndax instant yii dafa am ay gàllankoor yu bari yu ma amoon, comprendre nga? Mais Yàlla xam na ni taal naa sama oto ba jógee fii di dem. Bi may dem maa ngi woo sama benn xarit bu tudd Ñambe, Ñambe bi defar dàll yi. Mu ne ma Matar de mi ngi ñëw sama kër. Ma ne ko man de ci kii bi laa bëgg dem, marché bi. Mais Ñambe moom wax ne ma dégg naa ñu ne préfet bi da ko annulé. Comme première fois bi damay dem ba toll ci pont bi, Aziz bi tëgg tama moo ma wax ne ma affaire bi amatul. Kon deuxième fois bi bu ma Ñambe waxee loolu naa ko gëm. Ci laa taalee sama oto dem ba défoncé ci benn defar ko téléphone, fa laa toog doon defar sama téléphone, comprendre nga? Bi ma ñibbisee lañ ma wax ne ma affaire bi am na. Ci laa wooyee Ñambe laaj ko, mu ne ma ah man dañ ma waxoon ne ma amul. Ma ne ko amul problème, anyway comme gars yi dem na ñoom, wax dëgg Yàlla bu benn artiste demee dafa mel ni ñëpp dem nañ quoi, comprendre nga? Di ko jégalu nag moom El Hadj Keita, di ko xamal ne ñun merewuñ ko. Surtout man mi nga xam ne ñëwuma, merewuma ko. Parce que tamit booy xeex benn affaire, ñi ci nekkal ñëpp dañoo war a ñëw taxaw sa wet, sérieusement parlé. Te li ñu doon xeex intérêt waykat yëpp la. Mais damaa bëgg tamit sénégalais yi, mooy ñi nga xam ne ñuy wax naan ay musiciens yi ñoo bëgg lu yomb nangam ak nangam, di comparer. Buñ comparer musiciens yi ak ilimaanu jàkk yi, wala ñuy comparer musiciens yi ak talibé yi, comprendre nga? Lu nekk ak domaine am. Comprendre nga? Kenn ku si nekk bu fekkente da nga génn di kaas sa domaine, yow mi nga xam ne kaasaluñ la, yow ak loo mënti doon, ñëw rek nga kaasal sa bopp yaa ak say ñooñ. Lépp c'est le Sénégal quoi, comprendre nga? Ñun ñëpp benn lañu, comprendre nga? Ñun buñ sañoon benn ilimaanu jàkk du sonn, buñ sañoon benn taalibe du sonn, buñ sañoon benn waykat du sonn, ndax ñun ñëpp ay nit lañu. Parce que bu dul dara jaar nañ ci ay daara.
Aïcha, merci beaucoup Thioubalo. Amis chers internautes, ñoo ko gisandoo waxtaan wi nag. Yaakaar naa ne lépp lu ñu fi yëkkati comme kàddu am na solo, parce que Abou Thioubalo, sénégalais yi ko bëgg, doonatul wax boo xam ne sax jar na ñu koy répété. Ba tey ñu wéyal wax ci li nga xam ne moom moo di musique gu léegi, ñu bëgg ko seppali làmb ba ko jot sa moroom rek door kurpañ, rivalité bi nga xam ne moo am ci diggante musiciens yi. Bu ma nee musiciens yi nag, xel dina am ci lu mu daj ay ñoom Wally, ñoom Sidi Diop, ñoom voilà, bëgg ci dugal sax Youssou Ndour bi nga xamante ne nii tey jii tey fu musique gu Sénégal àgg moo ko fa àggale. Abou Thioubalo, lan la sentir ci loolu wala ndaka la koy dundee en tant qu'artiste?
Waaw, ci moment yi ñu toll nii ci affaire artistes yi, exemple quoi, ñoom ñëpp jéppiwuma leen. Bañu ma ci kenn, te ñoom Yàlla xam na ni xam nañ ne man jéppiwuma ci kenn te bañu ma ci kenn. Mais xam nga dafa toll foo xamante ni bu fekkente ni nit ki boole wala ci daraam, tey buñ la tàllalee micro pour nga wax ci moom day xaw a jafe. Ñoom ñi nga xamante ni ñoom ci ñoom la ñuy tudd ci loolu, pour man nga tàllale leen micro laaj leen lu tax ñuy def nangam ak nangam, ñu tontu ci moo gën. Parce que bu fekkente ni ci affaire Wally bi ak Sidi, en tant que sénégalais buy wax quoi, pompe à gaz kenn waru koo dóor ci soirée jàmbur. Loolu laa ci mën a wax. Ki ko dóor kenn mënul xam kan la, ndax bu ñu xamoon kan la heure bii mu ngi kaso. Comprendre nga? Mais li ma wóor ba wóor la mooy Sidi dóoru ko fa, te billaahi boo ma tegalee kaam li ma waatal ni Wally dóoru ko fa, ndax ñëw fa woon. Mais kan moo ko dóor? Kenn xamu ko. Ki ko dóor li mu def def na lu ñaaw, ak ku mënti doon nag na suuraale ni rakam bu jigéen moo na fa nekk te nit moo na fa ñàkk bakkanam. Ndax pompe à gaz bi mën na sax bañ a rey nit ñi, mais ñi nga xamante ne ñooy daw pour sauver seen bopp mën nañoo dëggante ba rey seen bopp ci biir. Comprendre nga? Loolu daal laa am lu ma ci wax. Beneen bi mooy seen affaire yi ñuy def nii, ak ku mënti doon na suuraale ni bis dina mës a ñëw, dinañ teg kenn ci yéen kees war a jubaleeg moom almeere suuli ko, te boobaa di nga taxaw.
Boo taxawul, Sénégal yëpp lay ŋàññi, te boo fa taxawee da nga rus. Xuloo baaxul. Artiste nañ bàyyi xuloo bi. Bu fekkee dañuy xuloo, nañ ko bàyyi. Comprendre nga? Te man nag, bi ma dalee seetlu ba léegi, gisaguma benn yoon fu Sidi taxawee tudd Wally. Gisaguma benn yoon fu Wally taxawee tudd Youssou Ndour. Gisaguma benn yoon fu Youssou Ndour taxawee tudd kenn si ñoom. Kon exemple quoi, ñiy wax ci ginnaaw mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo gën a jege, te ku jege rek yaay. Nañ ba arrêté wax ji, nañ bàyyi wax ji.
Ñooñu nga jàpp ne ñooy jaxase.
Comprendre nga, nañ bàyyi wax ji quoi. Parce que tamit gis na, yàgg nañ fi gis artiste buy ànd ak nit, xëy nit kooku bàyyi ko dem di ànd ak keneen. Te or que ni sax yow kii ko doon ànd ak yow bàyyi la dem di ànd ak kee, ki muy àndal da la ko doon tere ay temps. Comprendre nga? Moo tax dara xaju fi quoi lu ñaaw. Na kenn ku si nekk delloo sa xel ci Yàlla. Xool tey bu doon yow, lépp loo xamante ni nit a ngi ñëw ci yow di la ko wax pour nga kontaan, bu fekkente ni mi ngi ci yàq deru jàmbur, jàppal ni moom it tey bu ngeen xuloo noonu la lay def. Comprendre nga? Bu benn artiste dof, yaa ngi dégg, buy dugg ci yenn clan yeeg yooyu, ku la fi jàpp tey bu subaa mën na la bàyyi dem seeti keneen. Ku weddi, xoolal ci Aline Mbaye Nder, xool ci mag yu baax yi fi jaaroon. Aline Mbaye Nder daf lu nekk ci milieu Sénégal. Tey ñi ma doon àndal ñu bari ànd ñu tey dañ ko
Mais est-ce que gisoo ni tamit loolooy tax artiste bi am tur, yenn clan yi ne ci biir ak yenn jote yi?
Mais loolu jaralul kenn dara. Dof loolu dof rek koy def. Nit ku dof mooy bëgg am tur ci ñàkk fayda. Yow loo xamante ni même boo ci amee tur, ñiy ànd ak yow yëpp dañ lay jay. Te artiste boo fi gis mu am mbooloo moo la gën a sonn, ndax lu dal mbooloo mi yow la ñuy wax. Te boo paree ñi ngay sédd, ñi ngay jox ci xaalis dinañ bari benn peeru bari boo xam ne dañ, parce que dañ lay yaakaare lu ne. Di nga gis artiste bu yëkkati xaalisam di ko mayee, di pasar pasare. Li tax mu koy def mooy parce que dafa bëggul ñàkk mbooloo bi mu yor. Comprendre nga fin? Parce que comme ci defalul dara nga ŋàññi ko. Te bu defee ñëpp ne daf bëgg gis leen ma. Artiste daal dundam dafa métti, dafa sonn. Ba tax na nag yéen a war a muus, xool ñi nga xamante ni ay jaxasekat la ñuy ñëw ci yéen, ngeen arrêté leen. Comprendre nga fi? Kenn ku si nekk dund gëm sa bopp te xam ne bi ngay am dara ak bi ngay tëb di way, ñi ngay àndal nii amul kenn ku si jóg ne la kaay way. Yaa demal sa bopp ba am li nga am, ñu fekk si la. Bul ragal kenn. Man daal loolu laa gis, parce que da ngay xool ci man rek.
Mais Abou Thioubalo am na relation ak yenn artistes yi comme sa génération?
Ñoom ñëpp Mais ñoom ñëpp, mais dem lente bi laa la wax, dem lente bi moo dul am. Wootante téléphone, su ma la waxee yan artiste laay wootante, da nga naan non, c'est pas vrai. Man su may woo artiste jamono ji, Baba Diallo lay doon, Fallou Dieng, Mame Goor Diazaka, Grand Manel Diop.
Mais yow ñi ngi fi wax ñëpp la mag.
Moom laa la si, waaw, moom laa la si, Grand Manel Diop, comprendre nga fin ak kan? Non, jeex na.
Ce qui veut dire que ne sa génération, est-ce que am nga ak ñoom jàmm kon?
Soriba, xam nga Soriba, Kéba Seck ak ñi nga xamante ne ay ñoom Samsung Mbaye, comprendre nga fin? Mais ñeneen ñi ci des duñu wootante téléphone. Mais li neex mooy li neex ci Abou Thioubalo, man li ma am moo jafe, mooy kenn ku si nekk bu ma freiné sama oto, bu ma la nee dugal nga dugg. Ay ñoom Tarba Mbaye samay génération lañ, maa leen mag, sumay rakk lañ. Mais fu ma dem, su ma tasee ak ñoom, dama leen wax kaay dugg ngeen déglu, ñu dugg. Mais exemple du ñu wootante. Wally Seck ngi nii, bu ma rombee day bëgg a taxaw, man maay bañ nit ñi kii ko, mais dama ko naan demal. Mais des fois ñu taxaw fenn waxtaan, comprendre nga fi? Pape Diouf noonu, comprendre nga? Ak ñëpp ah. Yaa ngi dégg? Mais exemple duñ demlante, duñ yëgalante yenn affaires yi, comprendre nga? Parce que bu ñu doon yëgalante ci fii lañ koy njëkk defee, mooy anniversaire. Bisu anniversaire dafa màgg. Mais en général boo gisee nit ki def anniversaire am, du woo ay moroomam, day woo ñeneen, comprendre nga fi? Léegi loolu mooy erreur bi nag. Erreur bi nag bu xasee ba am, boo defee sa anniversaire ñaari yoon, ñetti yoon, woo ci Abou Thioubalo, non, troisième bi da nga koy maam, da nga koy rus a woo. Léegi nag loolu Abou Thioubalo nag bu dee ñëkkat la, day ñëkk ndeysaan toog, yow loolu da lay déplané, doo dem, comprendre nga? Moo tax gars yi nañuy muñalante ba pare di kenn ku si ne di fàttali sa morom. Man 2009 ba 2012 amul artiste bu ñëwul sama soirée sauf Pape Diouf. Mais ñoom ñëpp ku ne daan nga ñëw sama soirée, ma am lu may def ak yow.
Lu ko waral, da nga amut ak Pape Diouf yenn relation yi wala?
Non, du loolu. Instant yi Pape Diouf mi ngi bomb. Su ma nekkee fii moom day nekk fee, comprendre nga fee?
Ok.
Loolu day am, mais sauf moom laa mën a expliquer.
Temps yooyu daal yéen a doon jongante ci mbir mi.
Même Salam Diallo da doon bomb. Man bi ma fi nekkee, Salam Diallo moo doon bomb, Pape Thione Seck ak kan, Fallou Dieng yee. Te jamono jooju musique neexoon na titi, comprendre nga?
Pourtant ba tey yaa ngi fi.
Te ñaawul woon, comprendre nga fi? Kon booy yi bu ñu ko ñaawul daal, comprendre nga? Nañ bàyyi exemple quoi, dem ci booy yi di leen influencer naan diw moo def lii, diw moo def laa la. Loolu bu ñu ko bàyyiwul, billaahi danañu rus rek, parce que gis nga yàgg-yàgg fii la ñuy mujjee.
Te su ma déggee say wax, day mel ni ñi topp ci ginnaaw artistes yi peut-être ñoo leen di jaxase ki seen biir.
Non, xam nga artiste bi ci boppam mooy dof, parce que tamit bu fekkente ni ki nekk si ginnaaw moo lay jaxase, te ki nekk si ginnaaw ëllëg mën naa dem ànd ak kee ki nga doon àndal guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, comprendre nga fi? Artiste bi muy muus.
Mais Abou Thioubalo tey bu ñu ko proposé woon loo xamante ne nii mu dal ci kaw Wally Seck pour mu jëlaat place am, est-ce que du ko jara?
Mukk ci àdduna. Maanaam man àjjana moo ma gënal lu ma gis, sama yaay moo ma xam. Pourquoi? Xanaa xamoo boo liggéeyee nit ci àdduna fii, nga dem ci nit rek xaatim turam, Billaahi wallaahi, dara mënu laa tee dugg safara ak ku mu mënti doon.
Yow, milieu bi ak ni mu saturé tey jii, pour nga am ci dara, il faut nga xaatim, mosula ko jaral.
Ah, man de maa ngi ciy am li may am, du ma xaatim kenn. Sama yaay moom may jox may sangu, samay sëriñ ñoo may ñaal ci alxuraan. Dama la wax ne la kull ku mës a dem ci sëriñ di liggéey nit, yow jàppal ni boo deewee bul sonal sa bopp, safara nga jëm. Loolu yonente bee ko wax. Yow Yàlla teg la fii, man ma bëgg la teggi fii. Gaa Yàlla dafay defar ay affaire. Yàlla moo bind alxuraan bi. Am na nuñ ci yàqee nit. Yow am na noo ko defee mu yàq nit ki. Yow xam nga lii day yàq nit ki, te Yàlla ne la boo ko defee safara laa la jëmee. Non, bu la ko way jaral mu ko ci.
Boo paree jéggalu ko rek, garaawut.
Non, Yàlla mën na la jéggal.
Waaw.
Mais exemple,
ki nga ko def, est-ce que dina la jéggal? Voilà, problème baa ngi.
Kan nga gis Sénégal mu dem ci nit naan ko dama la doon liggéey, baal ma? Mosu koo gis.
Mosuma ko gis de.
Dama la def nangam, baal ma. Te loolu boo ko deful nit ki, jàppal ni yàgg-yàgg àdduna neexul, àdduna yàggul.
Tabaski su jotee nga buruxlu rek, jéem a jël occasion boobu dem na ko baal.
xam nga Tabaski ni ñuy baalontee mooy da ngay ñëw ci at mu bees, ah, ñu ngi baalu ak mooy ñi nga xam ne lañ doon déranger dëkkandoo yeeg yooyu, ci loolu la ñuy wax. Mais du nit koo xamante ne day nekk ba ajag-jag, yow nga nekk fii ngay liggéey, ngeen bokk même li ngeen di liggéey, mu dem di suul wala di def yenn affaire yi. Xam nga kooku du ñëw ci yow naa la suul naa sa buntu place naa nga Kooku maanaam dara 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 laa la wax de.
ay cay.
Mënu ko tee dem safara. Nit ñi dañuy fàttali, maam dañuy fàttali Yàlla moo ne mën naa jéggale kullu bàkkaar sëf bokkaale. Mais kullu bàkkaar mooy bàkkaar boo xam ne tooñ nga ko Yàlla. Te man gëw ma ni artiste na def loolu. Xam laa gëm. Artiste bi su demee ci sëriñ bi ba mu wóor ko ni lii kii mën na maa liggéeyal diw, daan ko noonu liggéeyal ba ma kawee.
Dëggantaan.
Comprendre nga fin moo tax gis nga des fois sax sa entourage ñooy yàq sa xel, naan la moytul diw da lay liggéey, bu la mayee nangam bu ko jël. Mooy waral artiste ndeysaan ku ne di ragal sa morom. Mais man ragaluma kenn, lu ma way def yaa xam. Comprendre nga fin te gëw ma ni kenn na ma def dara. Yéen ñëpp laa bëgg. Je lan lañ koy waxee, je vous aime ah.
Noo ko waxee.
Yéen ñëpp laa bëgg. Comprendre nga fin nañ bëggante te Yàlla tax. Nañ bëggante te Yàlla tax. Te xam ne dina am benn jour boo xamante ni tey, billaahi, lu bari di nga ko rëcc ci àdduna. Te loolu Yàlla buñ ci Yàlla boole ñun jeune génération bi. Comprendre nga, Yàlla nañ joxe bon exemple boo xamante ni ëllëg ñi fiy ñëw, bu ñëwee nañ xam ni seen papa yi lañ fi doon def ci yoon lañ ko teg.
Macha Allah, Abou Thioubalo, ñu wax ci li nga xam ne moom moo di sa mbokk artiste bi nga xam ne jamono ji dal dinañu koy jàpp, mu di rang muy gaaw 10 000 problèmes, ci manifestation bi nga xam ne moom moo amoon ci premier jour couvre-feu bi, mu génn dajale ay ndawam ngir ñu fësal seenu naqar.
Waaw.
Bi nga yëgee loolu, naka nga ko jàngate?
Nga xam nga 10 000 problème moom ay problème am yëpp moom moo ko waxal ba xam ko dem ba am 10 000 problème, problème safatu ko. Comprendre nga, moom nit la boo xamante ni xaritu ñëpp la, ba ci policier yi, njiitu réew mi ak opposition bi, ñëpp a ko bëgg. 10 000 problème Sénégal yëpp a ko bëgg ndax comportement am lu bari ci ay foo la koy teg. Comprendre nga fin ci ay foo la ko teg ba egg fi mu egg. Kon bu eggee fi mu egg nag, actuellement porteur de voix la. Comprendre nga fin lii mu wax nii ban jàpp ko, xëy na nit wax na lu ko gën a garaaw te kenn jàpp ko. Mais lii da koy jàngal àdduna rek, da koy won ni léegi actuellement dañ ko considéré ci sénégalais yi nga xamante ni bu ñu waxee ñëpp dañ leen di déglu. Moo tax ñu jàpp ko nii. Comprendre nga fin mais li ma ko mën a xamal daal mooy man wóor na ma ne ñu ko jàpp sax ay fansam lañu. 10 000 ñëpp ko bëgg, kenn bañu ko.
Lan mooy projet Abou Thioubalo instant bi? Comme li wax nga fi sànq, album yaa ngi liggéey ak Ngone Ndour ak ñooñu nga xam ne ñoom ngay waaj a nekkal, mu di waa Prince Art. Lan moo nekk projet Abou Thioubalo yi?
Waaw, projet Abou Thioubalo bi actuellement nii, projet Abou Thioubalo bi toog, projet yi actuellement 10 morceaux la. Wax dëgg Yàlla moo ne këtt ne jonn. Comme album bi pare na, Ibou génneegu ko. Incha Allahu rabbi, xaar na Abou Thioubalo ci 10 morceaux yoo xam ne live lay doon. Comprendre nga, vidéo yëpp la ñuy filmer, def ko vidéo mu xam nga mu disponible fépp nag ci àdduna bi. Actuellement loolu lay suñu projet ak waa Prince Art. Ci loolu daal lay liggéey fi mu toll nii, di woon nag ñi nga xamante ni ñoo taamu di jàppale Abou Thioubalo. Nan gaaw ñëw, ndax war naa woy Sénégal, ñi bari war naa woy. Képp ku def jaloore bëgg naa dem seeti la, toog xool nan laay woyee jikko yi ba boole la ci, incha Allahu rabbi.
Way boobu woyaan la wala ndaka lay demee?
Quatre morceaux yi bees la ñuy def, yoo xam te ne dañ koy maye, ak six morceaux yi nga xam ne defoon nañ ko muy solution. Comprendre nga?
Ba tey comprendre ma maye bi comme nan noo koy maye.
Maanaam dañuy dugg ci studio Youssou Ndour la ñuy dem. Toog sénégalais di seetaan, ñu defal leen ko live.
Live, ok.
Di woy. Comprendre nga, xam nga live moom bu fekkente ne nga woyoon comme solution, mënatoo ko woy ni nga ko woyee woon. Ndax day mel ni moom nga defaat rek. Mais mën nga wax solution, dem ba ci biir bi boole ci leneen lu ci bokkul. Comprendre nga, xëy jékki-jékki tudd ci Eva.
ko mu gën a
Comprendre nga, fexe wax ci, comprendre nga, xeet yooyu quoi. Après nag bu ñu paree jël ñeenti morceau yoo xam te ni Kenn xamee wu ko Abou Thioubalo. Ñu defaale ko ci muy 10 morceaux. Ñu jël ko jox ko waa Sénégal.
Sa diggante ak Tange Tandian ba waral léegi mu yor sa communication.
Tange yàgg naa yor communication ku dul Abou Thioubalo. Amul woykat boo fi mën a lim te Tange yorul communication. Bu yorul sa communication, jàpp na sa liggéey. Man ak moom du xaritoo moo ñu boole, man ak moom du liggéey bi rek moo ñu boole. Mais gis nga dox daje ci aar yi, maam ci artistes yi ak yéen journalistes yi. Dof dof lu moo ci am rek, mais ñun ñëpp a xamante. Des fois nag xeebal da ci am, parce que ngay soxla kenn koo xamante ni moom moo sut lees, nga bëgg koo jot actuellement mu bañ. Loolu man dama koy bañ, man bëgguma loolu. Damaa bëgg ñii képp ku nu woo tàllal la micro ngir Yàlla ak yonent bi, toogal nga wax, bul xeeb. Mais gis nga des fois tamit boo gisee tamit des fois ngeen di soxla nit.
Mu bañ.
Muy bañ. Parce que da ngeen di toog nit ki ak tolluwaay bi ko Yàlla may ci àdduna, ngeen toog bëgg koo ñàkkal fayda, di ko laaj ay laaj yoo xam ne jarul laaj. Comprendre nga? Moo tax ñi bari daw, artistes yi bari boo gisee ñuy daw, du ñoom ñooy daw, mais seen staff moo leen di wax ne non, bu leen dem.
Voilà, rafraîchir nga ma sama mémoire.
Ñi amuñu benn njëriñ.
Parce que voilà.
Loolu la ñuy wax.
Invité nañ la jàkkaar confrontation ak Bijou Ngoné. Mu wax nga tontu ko, mais ñu bari dañu ne Abou Thioubalo dafa ñàkkal kersa Bijou Ngoné, te amaana peut-être dafa wax nga tontu ko. Loolu après commentaire yi naka nga ko jàngate?
Mooy erreur bi ma leex rek. Xam nga ni koo xamante ni yow moom bu lay woo da lay neexal ne la ñëwal ñu def émission. Émission bi la moo tax mu koy def? Pour sénégalais yi seetaan. Dañuy def diwo diwo la ñuy def. Sénégalais yi seetaan, xam li ne ci man, xam li ne ci moom. Léegi nag man li ne ci man amul lenn lu mu ci nëbb, lépp la doon wax. Te moom ni mu ko doon waxee neex na ko. Wax dëgg Yàlla nag.
Nga tontoo ko ni la neexee.
Su ma ko jugoon di xeex wala ma gedd plateau bi, dañaan oh booy bi sportif. Man damaa sportif rek. Man Bijou waxuma ko fa lenn lu ñaaw, dama ko delloo ci Yàlla rek. Parce que actuellement nii tey bu fekkente ni sax Sonko ngi wax ak Macky Sall, bu noppee 2 fan ñu ne Sonko dafa fay. Waxuma la ak ñun woykat yi nga xamante ne dañuy woy. Comprendre nga? Lu tolloog 52 000 woykat nekk si ginnaaw pour nga pousse ñoom ñu toog. Waaw, kooku tey bu fekkente ne da nga toog ci télé ñu ne la temps yi da nga fay, am na benn xeet bu ñu la koy waxee du la metti. Mais da nga fay ba pare boole ko réew bew fuy. Nit di la ko wax ci télé, di ko bamtu, di ko bamtuwaat, da nga dof, da nga nangam ak nangam. Mais bu yàggee nga delloo ko ci Yàlla. Te man bu fekkente ne da ngay jaay réewande ak ku mënti doon, boo ñëwee dama ko jaay, dama la ko man dama la ko jaay, dama lay yar. Bijou nag man tollu ma ci di ko yar ak yooyu quoi, mais pour man confrontation la wax, comprendre mu ne émission bi comme moo laaj loolu, moom waxu fay lañ wax de, te man ci waxu fay rek laa ko wax. Ma ne ko ah fay de yaa ngi nii, yaa ngi sëy nga ñeenti yoon, di fay di tas, di sëy di fay di tas, te pourtant yaa ngi ni sëyaat nga. Mais Yàlla mi mën loolu mën na ko ci man. Ñaanal ma Yàlla rek. Mu ne ma bii mooy lasukul bi, ma ne ko ma ngeen ñaanal ma Yàlla bi ma nekk bi nekk lasukul bi. Mais loolu ma ko wax, biñ ci tegee ay une semaine, su ma duggee YouTube dugg fépp, damay gis nit ñi di ko xas, di wax ci moom lu ñaaw. Ma gis ni jigéen la. Li ko dal mënoon naa dal suma yaay, mënoon naa dal yaayu keneen, te mën naa dal ñeneen ñoo xamante ne ay moroomam lañ te dañ ma bëgg.
Mais après est-ce que jëlaat nga sa téléphone woo ko?
Xaar ma wax la, ma wan leen ni nag loolu du xas, mais tolluwaayu émission bi moo tolloon noonu. Te li ma gën a neex après moom merul.
Déggante waat
Li ko ci déranger daal mooy lenn kese, mooy sëy bi yàggul, moom sëyam yàggul, te ki muy sëyal suma xarit la, Ibu. Ibu dem na ba am yéene sax jël suma album bi génnee ko. Comprendre nga fi? Te wax dëgg Yàlla bu ma xamoon di wax ji ampleur boobu lay am, du ma ko wax. Mais comme wax naa ko ko, wax nañ ko ci lu nekk tamit, moom it muñ na ko. Actuellement dañ koy fooy rek, lu ñuy fooy la quoi. Mais Bijou suñu jigéen la te professionnel la ci li mu nekk, mi ngi liggéey nekk place am. Leen rek a ma déranger moom mooy bu mattee day dagg.
Mais léegi déggante waatu leen, yéen a ngi tongoo ba tey.
Te man dama dagg, non, Bijou duñ tongoo. Bijou professionnel la, du tongoo kenn, comprendre nga? Tey nii bu ma soxlaatoon suba daf may woo. Comprendre nga? Pour man de.
Bu la woowee di nga demaat.
Sama bakkanu man ko ma dem. Parce que looy daw réew moo xam ne yow defoo fi lu ñaaw, mës ngaa yëg ni ñu ne la Abou Thioubalo police jël si na ko, def na nangam ak nangam. Yàlla nañ ci Yàlla mosul ñu ñëpp. Def ma ci réew mi lu ñaaw loo xamante ni moo ko waxee daf may déranger. Xas rek nga ma mën a def, te boo may xas yaay xool fi sa réew ne toll nga xasee ma noonu. Mais man damay xool man fi sama yaru toll ma tontoo loo noonu. Comprendre nga? Moo tax ci journaliste yi bari sax bu ñuy ñëw ci man dañuy maam dañuy tiit, dañ koy waajal, dañuy yaakaar dama di wax yenn wax yi, mais man melu ma noonu. Bi ma dalee def émission ba léegi maa ngi soo ko def émission bu mel noonu, émission boo xam ne damay tontonteeg nit ki. Parce que avant ma tontu, bu dee seetlu ngeen, sonn naa trop. Parce que day wax ma.
Dalaa sës ci miiru wis bi.
Non, li may wax sonn lu ma. Mais su ma bëggee tontu mu ne ma non, da ngay déglu lii lañ wax. Mais yow doo ma indi nag.
Nga mel ni ku toog police.
Waaw, léegi nag ok, comprendre policier sax defuñ leen, policier yi dañ lay déglu di la enregistré ngay wax. Buñ paree xoolaat la. Mais koo xam ne yow da ngay bëgg sax tontu, mu ne non, waxuñu la loolu, lii lañ la wax. Léegi nag moom ci lim ma doon woo rek laa ko tontu.
Ayca.
Mais nag bu mu tax kenn yeb ko, jigéen la bu mën góor, bu mën liggéey. Li may wax nii, ni ma koy sax bamtooyee nii daf may metti, parce que yéen ma koy wax loo. Parce.
Parce que heure boo ko waxee moom, bu ko dégloo day mel lu bees si moom, da koy metti, comprendre nga? Mais man li ma metti woon ci jour bi giif naa, parce que nit ñi, sénégalais yi dugg nañ xeexal ma, waxal nañ ma fa, comprendre nga? Parce que li mu dee nag kilifa laa ci dëkk bi nag. Def naa fi lu sama morom yi bari deful.
Def nga fi lu ñu Respecté sax.
Comprendre nga fi? Te wax dëgg Yàlla, comme defuma fi lu ñaaw, sérieusement parler, boo ma invité nag ci télé wala ci rajo, ma toog di wax ak yow, jox ma cër te xam ne bàyyu jàmbur laa, doomu jàmbur laa. Wasalaam.
Merci beaucoup Abou Thioubalo. Lan nga ñuy tàggoo balaa ñuy yëkkati jotaay bi?
Tàggoo ah.
Mais bëgguma nga tàgguñu tàggu boo xam ne damay ñaan Yàlla ñu gisante waat balaa yàgg. Tàggu boobu laay wax, mais dañu namoon voix Abou Thioubalo sans instrument.
Waaw, léegi nag leen ngeen def. Yéen seen yi ngeen def, damaa bëgg ngeen di créer. Xam nga lii pour waxtaan la. Du pour musique, du pour way. Des fois da ngeen ci boole way, des fois da ngeen di indi six caméras. Ngeen indi seen lumière teg. Jël artiste mu def live.
Boo bëggee.
Sunu Gaal 24. Damaa bëgg ngeen njëkk def loolu, ñëpp toppandoo leen.
Dëggantaan.
Sénégal jëm kanam, mais bu dee da ngeen ñëw ci artisan ko la ñuy ñamal ak yooyu.
Pare nga pour ñu def loolu nga wax.
Mais dama la wax ne la da ngeen di wut six caméras yi baax, wut lumière bu doy, ñu xool fu ñuy dem toog def live.
Yaa ko teree neex.
Ak waxtaan.
Boo bëggee loolu.
Mais da ngeen bëgg nekk télé comme yéen bëgg ngeen am télé bu mag ba pare, fii rek ngeen bëgg yemale.
Non, wuy ma, boo gisee lu tax ma wax la loolu. Instrument bi laa bëggul mu am ci tey. Voix Abou Thioubalo de façon naturelle la ñu namm, bëgg koo ñam nii.
Billaay su ma daagoo ba ñëw sa kër, jox ma ko fii. Li la war mooy dee ma teral, ndax billaay seetaat naa Sénégal. Lan la 24 mu jox ma 4 chiffres yeey. Sunu gaal gi nii gaañi ku yéeg dañ lay joowal nga teer. Man de bëgg naa leenooy wax, ñun de bëgg nañ.
Ñun de bëgg na.
Bilaay kuy donn bàyyi ma Samba Jeey, waaw, caméra bi ngi tuupe ayaay, waa jaa ngi rof batterie yi ngir bëgg ma filmer. Ay waay, man tàggut naa sama yaay booy Sister Eva, man tàggu na sama baay, nee nañ ma wel. Ay waay, sunu gaal 24, xibaar yi wóor te leer. Ayaay, sekk sekk néeg mbaawuy mengi mengi yoo fi géej. Waaye li may tàggatoo nag mooy Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall wàññi na ko, wàññi nga location bi, mais waxaat ci rek, damaa bëgg nga wax loolu mu dégg la.
Yow, est-ce que yow amoo problème location?
Mais ci laa dëkk, ci la dama la wax ne la ci laa dëkk.
Waaye delloo ma sama micro, yow sa micro mi ngi ak yow. Est-ce que Abou Thioubalo amul problème location?
Ci laa dëkk, chaque fin du mois bu may fay sama fit dinaan mbëm.
Moo tax message bi de yaa ngi koy jàllale rek.
Mais jàllale bu ko pour man kese. Am na ñoo xamante ni Yàlla xam na ne lii may wax neex na leen benn xeetu neex goo xamante ni ay bu ko Macky déggoon. Wàññi na ko, Macky wàññi na, mais na appliqué, teg commission buy dox di dox loolu. Mais gars yi ngi dee. Kër gi ma jàkkaar loolu nee ngay gis ne 200 000 la ñuy loué studio, waxuma la appartement de.
Est-ce que du yéen a bëgg yu luxe yi tamit di sonal seen bopp?
Xam nga li ñuy wax tey fii dafa Luxe. Miir la ak béton, fii lépp lu fem yaa ko fi def. Amul benn kër gu luxe. Yow yaa jël sa kër defar ko, yaa ci def ay photo yi, fii dafa luxe. Lii maa ko borom kër gi defu ko fi.
Yaa ko fi def.
Waaw, miir la ma jox ak.
Dëgg jàmbur.
Waaw.
Yooyu yëpp jàmbur yooyu ñëw defar defaraat. te bu fay jotee ñu bëgg laa rey.
Loolu la quoi, Léegi fa laa expliqué. Non, ñoom borom kër yi boo leen di ŋaaññi ba pare dëkk ak ñoom sax dañu lay jéppi. Ñoom xëy na dafa am lu leen nguur gi teg lu ñu attanul. Mais nguur gi teggil loolu, Sénégal fépp neex.
Merci beaucoup Thioubalo, message bi dina jàll incha Allah bu ci jotee moom suñu kilifa réew, xam naa ne incha Allah dina appliqué waat comme ni mu ko waxee woon. Wàññi woon na, mais borom kër yi ñoo appliqué wul. Ami.
Billahi, Macky Sall bu appliqué rek Sénégal neex. Maanaam gars yi añ, reer, ndékki, fuñ fanaan mooy seen problème. Ndax dëkk bi amul liggéey, amul lu Macky Sall mën a jël jox ko doomu aadama ñu liggéey. Li mu mën yëpp def na ko. Parce que kenn bëggul nekk président ñi lay folli. Ku sañoon yaay nekk président ba ngay dee. Loolu xam nañ ko.
Waaye loolu mënul nekk.
Moom bu sañ ku sañoon laa wax. Kenn du la folli. Yaa fii nekk ba àddunay tukki. Mais xam nga tamit ngay dem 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 bu rafet dafa neex. Def ci dëkk loo xam ne kenn def ko fi woon. Dafa neex ci ñu koy tudd. Billaahi, man toog naa ak maire boo xamante ni Macky rek la bañoon. Mais gis nga bi ñu wàññee location yi, dafa ne oh jeex na, kii laay àndal ba may dee. Ndax maire bi mi ngi doon fay 225 000. Mais bi Macky wàññee 125 000 la doon fay, xaw ma 180 000 la doon feccal Macky. Mais loolu, imagine Macky amoon na ci ay 32 000 personnes maire yoo xamante ne loolu lañ doon def. Mais Macky def na ko ba pare. Mais nag wax dëgg Yàlla nag, bu ko defee nag te tegu foo koy saytu. Mais man su ma tabaxee sama kër dama naan ok, Macky tabaxalu ma ko, damay yokk. 100 000 lañ ma wax pour ma loué ko, man 150 000 laay loué. Ku bëgg ñëw, ku bëggul bàyyi.
Mais léegi yow, kenn bëggul loué ci kër muy seer. Mais da ngay ñàkk foo dëkk. Ñàkk foo dëkk mooy tax nga yow yàkkamte ko jël. Wala sax moom état bi na tabax ay kër yoo xamante ne moom moo koy luyeel boppam.
Wala ñu wàññi terrain yi ci biir.
Non, wóor na Rasulillah, àll bee ngi nii. Macky, ngir Yàlla ak yonent bi, ngir Yàlla ak yonent bi, dagg ko ay terrain nga may ko jeunes yi. Famille bu ne nga may ko benn kër, benn terrain, tabax ko, nit ñi takkaloo dëkk. Diggante fii ba Touba ay àll la, fii ba Tivaouane ay àll la. Nañ ko dagg jox jeunes yi, fu ne ñu jox ko benn taawu kër.
Wax nga li nga bëgg a wax yëpp, dina la dégg moom kay bu soobee Yàlla.
Oh Macky.
Jafe-jafe yi nga nekk dina ko saafara. Ndax boo déggee Abou Thioubalo ni muy waxee. Mais am nga ci problème nag. Location bi daa metti.
Sa yaay am na ci problème, am nga ci problème. Sa baay am na ci problème, sa baay am na ci problème. Yaa gën a sonn ñëpp. Isa bi ñëw na seen kër barki dem, waxal dëgg. Isa bi ñëw fa.
Ñëw na fa kay.
Waaw, léegi waxal. Maanaam kër gu nekk, xoolal deux personnes nga may leen, même bu fekkente ne demi parcelle la. Ñu dem commencé ko tabaxal seen bopp. Dëkk bi taqaloo, ñëpp am fuñ dëkk.
Mu neex.
Mais location dafa métti. Li ngay fay location, weer bi dee nga war a mën a dund. Yow sa kër sax da nga koy tabax mu egg, say mbokk jógee fu ne ñëw dëkk fa, doon da leen di rus a génnee. Après añ, reer, ndékki, jàngu xale yi, courant, ndox. Oh Macky.
Daa métti.
Macky dama ko yéene quoi.
Ma yow li nga bëgg a wax ci location bi yëpp xajul fii. Est-ce que duñu la invité waat émission boo xam ne ci location bi rek kay wax?
Mais amul, gisuma man, dama gisul sax benn Sénégalais bu ciy wax. Gars yi bu ñu nekkee dañuy sànni xeer rek, ñii dañuy politique di wax lu leen neex. Mais man ci li ma bëgg wax, man waxuma cadre politique, mais comme moom la fi Yàlla teg, bu fi jógeen tamit nii laa koy waxee. Na toog gëstuwaat affaire yi tuuti rek. Ah, sama waa dëkk sonn na, ñu ngi kaas. Man lan moo tax Sénégalais yëpp fal ma ba pare xëy benn jour rek bëgg maa bañ nii nii? Kon du ci man sama jikko rafet na man Macky, mais sama jëfin la Sénégalais yi doy lawul. Ci ban côté lii la xaar ma changé méthode.
Dina ko changé.
Lii kese la.
Après mu
maanaam Macky dafa def benn affaire, ñëpp bëgg ko, na ko defaat xool.
Waaw, rang muy gaaw.
Ah, na ko defaat.
Sama réalisateur, maa ngi lay gërëm bu baax a baax ci jàpp gi nga xam ne jàpp nga ko ci émission bi nga xam ne moom laa sekkoon ak Abou Thioubalo tey, borom solution. Kooku mooy kan? Mooy Tange.
Tange mooy nit koo xamante ni lu mu ragal a wax toog fay.
Waaw, doo bàyyi di ma ruube, maa ngi tëj Abou Thioubalo.
Tange mooy koo xamante ni lu mu ragal a wax toog fay jooy. Man loolu tax mu neex ma. Même bu fekkente ni sax nit ñi dañ koy jiin ni mi ngi def lii wala mi ngi wax laa wala mi ngi def leneen, mooy moom li mu bëgg a wax mi ngi koy wax, Sénégalais di ko gis, amul lu mu ciy ragal. Comprendre nga fa? Te nit, man damaa bëgg nit ku ñeme, nit ko am fit, nit koo xamante ni yow da ngay tegu fi nga war a tegu. Mais li ci des nag, Allahu axlam, Yàlla moo xam mooy kan. Mais man Tange, man Abou Thioubalo dama koo naw.
Ne ko rang muy Tange.
Non, duma ne rang de, ring laay wax, ndax fu mu toll nii ku ne rang yóbbu la.
Kay ba ñu wax.
Boo waxee rang non.
Ak 10 000 problème.
Léegi nag man à part 2 heures du ma wax rang, da nga naan ring. Comment nga, mais xam nga rang moom fee la nel ring rek.
Ñu wax ring rek, garaawul, dañu wax ring kon. Di bekk bu baax a baax a baax ci Abou Thioubalo, waxtaan wi rafetlu naa ko bu baax a baax. Aussi mu nekk nit bu oyof ci émission Pello ak si Seva. May gërëm sama réalisateur di Libas, jox leen dig daje beneen yoon ci émission Pello ak si Seva ak yeneen i ndaanaan ci biir réew mi.
Sunu gaal moo tax ñu fent lu bees
Ngir bégal leen.
E sunu gaal yéen, wax leen ñu foo leen jaar ba yegg si fii.
Yee, waxal ñu dem, kon defal ñu gis.
E nee ko jaar naa jas
jaar Sédhiou, jaar campement, boori Gandiga, tere ci peya ñoo yewen gone. Sosalaatu.